Bismillah, barke borom Tuuba. Kon suñ juróomeelu bind ci Tasawudu Sixaar, ñu ngi yemoon ci faslun, li ab teqale la, fil yawmil aaxiri, ca bis bu mujj ba. Dalay jàngal nan la ñuy gëmee bis pénc. Moo tax mu ne kafaanaa, yàlla na ñu fegal, allahu yàlla taxalaa mu kaw mi, ahwaaluhu ay tiitam. Mu ñaan yàlla, yàlla musal ñu ca tiitaanga ya fay xew. Imaanukum, seenu ngëm, bil yow mi ca bis ba, tasdiixu moo dig dëggal bi ci moom. Nan la ñuy gëmee bis pénc? Da ngay dëggal ne lu am la, dana ñëw de. Wa billazi, ak ci la nga xam ne xadix tawaa làq na ko wala làmboo na ko. Nga gëm tamit événement, xew-xew ya fay xew, lépp lu wér la. Fanta bi xii na nga yeewu, mu lay jox nag xew-xew yooyu. Kan nasri, ni ki wesaare ma wala tasaaroo ma, maanaam nit ñépp fa ñuy dekkee, ñiy dekkee Sénégal, ñiy dekkee Europe, ñiy dekkee Amérique, maanaam tasaaroo boobu ñu tasaaroo, loolu la ñuy wax kan nasri. Wal xasri, ak pang ma. Pang nag moo ñu dajale leen nag ci benn bërëb, ñu fas yéenee jëm bis pénc. Wal misaani, ak nattukaay ba wala balance ba, maanaam ci ñuy peesee jëf yi, dégg nga. Wal xawdi, ak dex ga, maanaam dex gi nga xam ne ku ci naan dootoo marta, yàlla jagaleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wal jannati, ak àjjana, wal niiraani, ak sawara ya. Da ngay gëm yi yépp ne dana xew foofa. Waka siraati, ak niki siraat, wal muróori, ak romb ga, maanaam siraat, pont bi nga xam ne ci la ñuy jaar, ku ne dem sa kër, ñiy texe dem àjjana, ñiy texewut dem safara, mooy siraat. Romb gi ñu koy romb, ñiy romb jàll, ñiy daanu ca biir tàbbi safara, loolu da nga koy gëm. Wal xisaab, ak xisaab mooy réglé gi ñu lay réglé. Soo jëfee lu baax ñu fay la ko, soo jëfee leneen tamit noonu, loolu la ñuy wax xisaab. Waka safaxati nabi, ak ram, ak niki rammum yónnent bi, ak niki rammum yónnent bi, ramm gi nga xam ne yàlla da koy jox yónnent bi mu koy ramm aw xeetam, dégg nga. Wala xaqaab, ak mbugal, mbugal mi nga xam ne ku yàlla yërëmut, jëflante wut ak yow ci yërmande, dégg nga maam, dalu koy mbugal, loolu da nga koy gëm. Yu xaasabu, def na xisaab, mooy def na réglé, almar u camsa, mooy nit ka, maanaam nit ki dinañ ko réglé ay jëfam. Alal xitmiiri, ca xitmiir, maxal fatil, ànd ak fatil, waxala naqiiri, ak ci naqiir. Loolu dina la ko leeralal li muy wax lan la. Wal farxu, mu ne teqale ba nag, maanaam explication bi, bay na loxatil naqiiri, ci diggante baatu naqiir, wa loxatil fatil, ak baatu fatil, wal xitmiir, ak xitmiir. Loolu lu muy tekki? Mu ne la naqiiru haa, naqiir seen, maanaam li ñuy wax naqiir, zahru nawaati, mooy bittib kemb ba, maanaam xooxu tàndarma. Boo ko jëlee, xar-xar boobu lay ne ca kaw, loolu li muy tuuti tuuti noonu, loolu la ñuy wax naqiir. Wal fatil, fatil nag yakkoonu dana nekk fi batnihaa, ca suufu kemb ba, maanaam xooxu tàndarma, xar-xar boobu ci nekk dana am fiil gu weex gu sew gu ci lale. Loolu noonu la ñuy wax fatil. Boo ko yoree lee nit, di nga ko fay yoomal xiyaam. Boo ko jëfee lu toll noonu ci lu baax, yàlla dina la ko fay li muy tuuti tuuti. Soo ko jëfee lu toll noonu ci lu bon tamit, yàlla dina la ko fay li muy tuuti tuuti. Loolu la ñuy wax fatil. Mu ne mayis, ràññaleel, yaa nabil, yow aji xellu ji. Mu ne nag na nga def ràññee bi ba xàmmee leen. Wal xisratu, xott wa, al baydaa u bay aji weex, fi tafsiri, ca pirima, hiya moom allati mooy la nga xam ne yedoona def na ko wooyee bil xitmiiri, ca xitmiir. Mu ne xooxu tàndarma dana am benn xott wu weex, lu benn xob wu ci lale. Boo génnee ñamu tàndarma bi nii, dana am benn xott wu weex, dañ naan boo koy lekk day metti biir. Loolu noonu li muy oyof oyof, boo ko yoralee nit di nga ko fay yomal xiyam. Loolu la ñuy wax, dégg nga maam, xitmiir. Mu ne wa yaqaxu, dana tàbbi alxisaasu, fayantoo ba, bay na jàmmaa, ci diggante aw njëkk. Njëkk buñ ko waxee mooy loo xam ne nii mën naa ami béjjën te amuti béjjën, comme am xar moo xam ne ni amuti béjjën, wala nag woo xam ne ni amuti béjjën, wala bëy boo xam ne ni amuti béjjën. Loolu la ñuy wax jàmmaa, aw njëkk. Wa bay na xar naa, ak diggante boroomi béjjën, li àddalin, ngir maanduk suñ borom sàmmaa foofee. Maanaam xar mi nga xamee daa am ay béjjën, mbëkk xar mi amuti béjjën, ci maanduk suñ borom sax, suñ borom dana saxalal xar mi amutoon ay béjjën ci àdduna ay béjjën, mu fayu foofa ca yomal xiyam, balañ leen a soppi suuf. Kon nag nit moom sàkkantuma laa nit. Moo tax mu ne chakartoo, sant naa ko, sant naa ko man sëñ Tuubaa, ala firaqiyal xisaab, bi ma tàqaleeg xisaab. Man yàlla du ma xisaab, dafa ma musal ci xisaab. Wa jaalihi, akuk defam, kulliyati, sama lépp, xayra xisaab, ngën ji fàggu tiyaaba. Mu ne sama lépp aw yiw rek ak i tiyaaba rek la may jural, waaye man kenn du ma xisaab, yàlla musal na ma ci. Mawtun, dee, su'aalun, laaj, maanaam laaj gi ñu lay laaj, wa azabul qabri, ak mbugalum bàmmeel, yadxulu, day tàbbi, fil yow mi, ca bis ba, alazimi, bay aji màgg. Fadri, na nga xam. Mu ne dee gi nit ki di dee sax day tàbb, day bokk ci yomal xiyaam. Laaj gi ñu koy laaj ak mbugalum bàmmeel, yooyu yépp dañ koy dugalaale ci yomal xiyaam. Ñu ne ko lu tax? Mu ne isil xiyaamatu, ngir naka yomal xiyaam buñ koy wax xiyaamataani, ñaari yomal xiyaam la. Suxraa bu ndaw ba Mamaatu kullima insaanin mooy déew bépp mbindeef, ku faatu rek sa yomal xiyaam taxaw na. Boobu mooy bu njëkk bi. Wa ba'daha, ginnaaw ba nag, al kubra mooy bu mag ba. Yomal xiyaam bu mag bi mooy ban? Mu ne wa tilka, loolee, an nafqu moo di walga, mooy ëf fi sóori ca baftu ga, mooy mbiib ga. Malaaka mi ñuy wax Israfil bu ëfee ca baftu ga, ñu naan ko mbiib googu, nga xam ne ñëppay dee. Loolu mooy yomal xiyaam ju mag ji. Laa yaati du dikkee fasqu firima mabihi ci samam njaay, maanaam lim jaayanteeg Yàlla ak yonent bi, maanaam loolu Yàlla d'accord na ko ba pare, du fireeku, maanaam contrat boobu Yàlla du ko renoncé. Kon foofu la yomal xiyaam li mu fay jàngale yam. Léegi nag mu ñëw ci faslu li ab teqale la fil imaani ci ngëm bil xadari ca dogal ba, ni ñuy gëmee dogalu Yàlla yi. Kon fii dalay jàngal ni ñuy gëmee dogal bi, nga xam ne lépp lu xew Yàllaa ko dogal. Allazi dogal bi nga xam ne laa yuwajjihu du jubale, maanaam du jëmee, ila naazimi jëm ci aji way ji, shay an dara minal kadari ci ay nax-nax. Mu ne dogal yi nga xam ne Yàlla da koy dogal nag di ko jëmee ci moom Sëñ Tuubaa, dara lu ànd ak ay nax-nax du ci am, maanaam lépp lu sell lu teey lay doon. Digganteem ak Yàlla toll na foo xam ne même bu ngeen gisee dara lu nuru lu naqari sax, ay xéewal lay doon ci moom. Wa asa an takrahu shay'an fa huwa xayrun lakum. Imaanukum seenu ngëm bi xadari rahmaani ci dogalub Yàlla mi aji yërëme, al akrami ka gën a tedd moom Yàlla, al mu amini kay aji wóoluloo, nga xam ne képp ko am kóolute, maanaam assurance, confiance ci moom la bàyyeekoo. Al mannaani Yàlla mi aji xéewale. Nan la ñuy gëmee dogal bi? Tasdiixukum mooy seenu dëggal, da ngeen ni dëggal ne bi anna kullama naka lépp la nga xam ne waxaxa tàbbi na, maanaam xew na, lépp lu xew, lépp lu am, fii sirrin ci lu nëbb, aw fi alanin wala ci lu feeñ, lépp lu xew, moo xam lu nëbb la, moo xam lu feeñ, ay su yàqan fu mu fi mën di tàbbee, maanaam fu mu fi mën di amee, fu mu fi mën di xewee, bi ilmi rabbina nekk na ci xam-xamu suñ borom, maanaam suñ borom xam na ko nam yellee ñu war koo xamee noona. Wabil iraada ak ci nammeelam, maanaam Yàllaa ko nam mu xewee noona, mu amee noona. Wal qudrati ak kàttan ba, maanaam ci kàttanu suñ borom la loola amee, waaye bu doontoon suñ borom loola du am, loola du xew. Allati ba nga xam ne turi dana wane ifaada ay njariñ. Mu ne xayran moo xam aw yiw la, moo dogal booba moo xam maanaam aw yiw la, ay xéewal, ka taaxati ibaadillaay niki toppuk jaami Yàlla yi, maanaam jaami Yàlla yi nga xam ne dañuy topp Yàlla, topp ndigal, bàyyi tere, xéewal googu Yàlla xéewale leen, loolu ci dogalam la ak ci xam-xamam ak ci nammeelam. Aw aksahu wala safaan ba, maanaam contraire ba, mu nekk ay lor wala ay musiba, ka sax yi ni ki jëf fil manaahi ci tere ya, maanaam jëf yi nga xam ne nit ñi dañ koy jëf mu nekk ay tooñ, ay moy Yàlla, loola nam amee noonu la ko suñu borom xamee, noonu la ko nammee te noonu la ko dogalee tamit. Aw kaana wala mu nekk xoolu wan di lu neex, ka sawaabil muslimiina ni ki yoolub jullit ñi, maanaam yenn saa Yàlla dogal mu lu neex ni ki fay gi muy fay jullit ñi ak ñi ko doon jaamu. Aw kaana wala mu nekk morran di lu wex lu naqari, ka iqaabil mujrimiina ni ki mbugal gi muy mbugal tooñkat yi. Yenn saa nga gis mu nekk dogal bu metti, mu joxe exemple ni ki mbugal gi muy mbugal tooñkat yi, di leen fay lu bon lañ doon jëf. Fa kullu shay'in mu ne bépp mbir xat jaraa boo xam ne nii xadaruhoo dogalam ba moom Yàlla xaada wommat na almuna mébét ya bilaa kadar ci lu dul nëx-nëx, li man jëm ci ka nga xam ne yuhibbu dana ko sopp moom Yàlla, wa maxaata mu far anhu wulis ko wala anhu ci moom a darar lor ja. Maanaam ki nga xamee ne Yàlla daf koo sopp, Yàlla day wommat ci dogalam lépp lu mu bëgg, maanaam lépp lu mu mébét xéewale ba pare di ko faral lor, di ko orienté teg ko ci yoonu baax. Loolu ci coobaree suñ borom la, waaye nekkul ne jaam bi dafa defal lenn Yàlla. Xadaruhoo dogalam ba moom Yàlla saaxa màng na, mooy wommat na al iqaab mbugal, wal xisaab ak xisaab mooy réglé, li xëyri man jëm ci kudut ka nga xam ne yuhibbuhu dana ko sopp moom Yàlla, maxal xijaab ànd ak kiiraay. Koo xam ne nii nag Yàlla sopp la, maanaam day dogal nga jëm ci yoon woo xam ne ni ay mbugala la ciy fekk wala ay xisaab bu ëllëgee, ba pare mu dox def doxale kiiraay sa digg ak moom, nga xam ne yu bari doo ko man, yoonu njub dalay jafe. Loolu ci dogalub suñ borom la, waaye nekku ne jaam bi daa am lenn loo xam ne nii moo ko def. Loolu nag moom la ñuy wax buntu alxada wal xadar. Coow yu bari am na ci, jullit ñu bari wute nañ ci, mu'tazili yeeg xadari yeeg ñeneen ak ñeneen. Mu ne woowa jaba war na al imaanu ngëm anal asara naka jeexit ya, maanaam jeexit mooy li nga xam ne nit ki da koy jëf ñu koy gis. Li rabbinaa ñeel na suñ borom, wala yekkoonu du nekk lil waraa ñeel mbindeef. Maanaam loolu nit ki di def nga di ko gis, wala mbindeef di ko def nga di ko gis, du mbindeef mi de, suñ borom moo koy def. Maanaam safara munta lakk, ndox munta màndal, lekk munta suural, Asamaan si bu tawee ndox mi du moom mooy saxal gàncax gi, lépp suñ boroom la. Li ngay gis ci kaw muy jeexit ji nag du mbindeef mi de, suñ boroom la. Laysa yakunu den muy nekk fi jamiil alamin ci mbooleem mbindeef yi mu assirun aji jeexital. Amut ci mbindeef yi ku ci mën a jeexital dara. Dégg nga, fii asarin ci jeexit maa ju mën a doon, maanaam jeexital joo gis ju mën a doon du mbindeef mi koy def moo ko def, Yàllaa ko dogal jaarale ko ci moom rek, waaye mbindeef mënul dara. Mu ne za lii nag al yaqiinu moo di wóolu, maanaam maqaama dëgg la nag, mën nga koo gëm nii rek, waaye nga dem ba toll ca nag nga xam ne lépp lu xew Yàlla la, dootoo gis ne mbindeef mooy lor, dootoo gis ne mbindeef mooy jariñ. Loolu nag maqaama la mu ñuy wax maqaamam yaqiin, maanaam gëm ko ni yomb na rek, waaye dem ba toll ca nga xam ne lépp lu xew dootoo ko jàmbat mbindeef, Yàlla rek moo ko dogal. Loola nag moo tax mu ne za lii al yaqiinu mooy kóolute ga, mooy wóolu ga, mooy yaqiin ga. Kon fii la buntu ci ngëm Yàlla yam. Bu beneen yoonee nag ñu dugg ci buntu islaam, maanaam pratique yi, ni ñuy julleek ni ñuy wooree. Jërëjëfe borom Tuuba.